Mbuur nag foofee mbir mu doy waar mu fa am, ndax nag am na benn maçon bu nga xamante ni daal moom mu ngi woon foofee ca diwaanu Mbuur, jógee ca dëkk yu gox goxaat yi yu xaw fasantikoo rek, ñëw foofee ci diwaanu Mbuur ngir daan dooleem. Mais moom Yàlla natt ko mu am benn jeeg boo xamante ni, ndax jeeg mooy koo xamante ni dafa am borom kër. Jeeg bi moom borom këram daanaka moodu moodu la. Moom sax kër gi mu doon tabax ak këru femme boobu ñoo jàkkaarloo. Maçon bi di fa liggéey di daan dooleem ba benn bis rek femme bi gis ko, xam naa ni sopp ko, daal di koy tibbal ay andil ko ko. Ñu waxtaan, mu ne ko moom man kat su ma gisee góor guy daan dooleem damay kontaan, damay bég, ndax sama borom kër dafa tukki, moo tax itam xam nga rek ma jàppee la comme sama càmmiñ. Mbir mi commencé dox, ñoom ñaar ñu dem ba xaritoo, ba sànnante ay numéro. Yàlla def, mais femme bi moom borom këram daanaka tukki na lu mat 15 at boobu ba tey ñëwaatul fii ci diwaanu Sénégal. Te nag itam moom mi nga xamante ni moom moo di maçon bi, jeune la ku am daanaka taxawaay la. Xam nga xale yi jigéen ñi yenn saa yi dañuy maanaam fan góor ñi am biceps yi, bu taxawee di liggéey da ngay kontaan ci moom ndax ni yaramam bi def. Yàlla na xale bu jigéen bi daal façon bu ne def na ko ngir am benn approche diggante ba xale bu góor bi. Maanaam yenn saa yi mu jënd kàddu sax andi ko ko ne ko kat lii maa la ko may pour wan ni que rek tu es mon frère extra extra. Ba benn bis nag ñëw, femme bi ñaari doom la am, mu yónni doom yi kër maamam. Bi mu yónnee doom yi nag kër maamam, ñu toog fa, mu am occasion kat ne maçon bi kat tey soo wàccee nga jaar ci kër gi, dama laa soxla. Xam nga góor moom bu la jigéen waxee ñëwal sama kër dama laa soxla, da nga yaakaar ni que mbirum travaux la lay doyee wala dafa am comme lay booleel, rawatina ouvrier yi ñoom yenn saa yi bu la nit waxee jaaral kër ga, c'est parce que dafa am comme lay booleel. Maçon bi daal di wàcc, daal di ñëw, xam nga rek so sangu ba seet, toog ci salle bi. Femme bi ne ko boo dafa am benn sànc ma la bëgg a jox, ndax sama borom kër dafa am benn kër mu bëgg a tabax extra extra. Wax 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 ba waa ji commencé apprécier. Mu ne ko léegi xaaral ma ñëw, il faut que ma dugg ci biir néeg bi ñëw woon la am na benn plan boo xamante ni amoon nañ ko sax. Ndeke bi femme bi duggee ci biir néeg bi, da doon profité pour simmeeku, da doon profité pour simmeeku. Femme bi daal ndeke moom biir néegam créé na fa arsenal yoo xamante ni xam nga rek ndeysaan boo toogee ay at gisoo sa borom kër, nga toog sa xel nekk ci moom, lu ne sa xel nekk dem. Femme bi daal mel ni kuy teeru borom këram, daal di defar ay astuce am teg ci kaw lal bi. Moom nag bi mu solo, bi mu simmeekoo pare, daal di sol nuisette itam, woowaa gi ne ko sëñ bi kaay kii ci néeg bi, xam naa ne fii moo gën a bëri sutura, ndax saa bëgguma kenn dugg xam ni am na projet yu ñuy waxtaanee. Waa ji xaw naa hésité mais dugg, ndax moom instant boobu baatu femme bi rek la dégg. Mais dafa dugg rek, femme bi tëj bunt bi ne ko maa ngi nii, sama catu karaw ba sama pepp baaraam yépp yaa ko moom, loo ci defu rek ci yow la. Waa ji commencé am sikki sàkk, mais xalaat ni kat kii nii ni ko Yàlla bindee ak ni mu taaroo, peut-être moom bu bàyyee occasion bu garaaw dina ko rëcc. Waa ji nag comme góor yëpp rek daal di foog femme bi, moom sax yoroon na téléphone am, foon ak femme bi, ànd ak moom def ko lu ko neex, mais da ko doon filmer ci seen ébat sexuel. Te c'est la première fois, maanaam li ngay naan ibbi tey jàng tey, moom waa ji femme bi daal premier jour bi gisante ci këram la ko tëddee. Mais waa ji dafa muus, dafa daal di fexe daal ba daal di enregistrer seen ébat sexuel yépp première fois. Waa ji daal di pare, femme bi dafa kontaan naa lii rek laa namoon, daal di yëkkati ab enveloppe xaalis jox ko ko. Mais femme bi ndeke moom bi waa ji di génn am na koo gis benn dëkkandoom. Xam nga ne jigéen ak góor moom ku gis ñoom ñaar ci liñ nekkoon boo leen siiree ni ko xam. Yàlla dogal nag benn femme gis action bi, xaar ba waa ji dem, ñëw ci femme bi ne ko yow kat da nga am boroom kër, sim naa lépp, gis naa ni nga doon doxanteeg waa ji, mais tamit il faut nga xam ni que da nga am ay doom, kon lii yow bu mu la dalati. Femme bi commencé rëccu nag, mais fi femme bi commencé rëccu nag ne moom dafay def courage ci waa ji. Waa ji fa la commencé nag am courage ne nag moom comme que léegi mi ngi Mbuur te itam këram sori na ko, faa mu def femme bi daal yoon tool, commencé di ko message naan ko tu sais xam nga keroog dafa neexoon na bëgg ñu bisaat ko. Femme bi ne ko mais man dama am borom kër, lii erreur dong la woon.
Waa ji jékki-jékki rek envoyé femme bi. Xam ngeen WhatsApp dafa am ay message éphémère, maanaam nit ki boo ko envoyé vidéo bu la neexee daal, moom bu ko ibbee ba daal di koy lire rek, message boobu dafay dem. Yàlla na natt femme bi nag. Femme bi moom daf ko lire rek, xam ne que lii moom moo waa ji la woon. Mi ngi nekkee seen cukum jaay, comme ni ko sama sœur Fatou Niane di waxee ci émission yi, bu koy cukum jaay di ko filmer. Mais problème bi moo di bi vidéo éphémère bi demee, femme bi xam ne kat moom ndeke waa ji daf koo teg dil, ndax waa ji bi mu koy tëddee daf ko daal di filmer. Xam naa nag mbir yee neexoon moo tax moom bàyyiwu ci xel. Moo commencé nag di wax waa ji pour na ko dindi. Waa ji tamit bañ, ne ko sax boo ñëwul ñu tëddaat def nuñ defoon, bu yeboo nga xam ne dinaa tas vidéo yi. Soxna si xam ni nag moom kii kaful, te nag moom dafa am borom kër, te nag bis bu waa ji vi supprimer li nga xamante ni moom moo di vidéo yi, loolu mooy jàmmam. Waaye nag bis bu ko wàcc supprimer nag ba envoyé ko ñeneen, mooy nag sëyam sax xaj na ci. Soxna si ne ko léegi dinaa ñëw ñu tëddaat benn yoon, mais ngir Yàlla bu ñu xasee ba tëdd jeex na. Soxna si ñëwaat, waa ji jaar fa mu jaaroon, daal di tas yaramam. Mais problème bi moo di biñ defee loolu pare, soxna si ne ko jox ma sa téléphone dindi ko. Waa ji ne ko dindi moo ko. Ñoom ñaar nag ci la seen xuloo tàbbi, xuloo gu metti, ba waa ji nag daal di koy dóor moom soxna si. Mais dóor yooyu fës na ba nga xam ne tey jii kat moom mënta nëbb ni dañ koo dóor ba gaañ ko, ndax waa ji dafa koo dóor ba kanam gi néewi. Mu obligé à la fin daal di dem tribunal porter ci plainte. Mu demee ci procureur porter plainte nag, moom waa ji ñoom ñu daal di koy convoqué. Mu ñëw, procureur daal di koy entendre, daal di koy déféré. Léegi nag démb ki talaata ji foo fekkee tribunal bu Mbour moo nekkoon première séance bi bu mu jàkkaar ñoom moo nekkoon seen audience. Waa ji ñëwaat, ñoom ñaar fa ñu xamante, xale bu jigéen bi itam daal di avoué, jéeg bi tamit daal di avoué tamit kat moom tëdd na ak maçon bi. Mais bi ñu tëddee benn yoon daal la xam ni moom loolu erreur la woon, waral mu bëggoon koo dakkal. Mais waa ji dafa continué woon di ko menacé ba yor ay vidéo am daal di ko ci menacé. Mais problème bi moo di moom waa ji envoyé wul kenn li nga xamante ni moom moo di vidéo yi. Donc dina daf ko yoroon ngir def ko arme pour mën a cukkum jaay xale bu jigéen boobee. À la fin nag moom itam avocat am daal di jël ay kàddu yëkkati jàkkaarloog juge bi, ne ko sama client bi kat deful dara, comme que envoyé wul kenn vidéo yi itam, te itam soxna si moom moo ko proposé ñu tëdd, jàpp ma ni am na loo koy toppee, peut-être nag dóor na ko. À la fin nag wax ji am jokkalante gi bëri. Avocat wu xale bu jigéen bi itam daal di addu, daal di ne kat moom femme bi kat wax dëgg fa Yàlla dañ koo daal di dóor ba gaañ ko, kon dafa laaj amende. Ba à la fin nag àttekat bi daal di jël kàddu, daal di yedd ka nga xamante ni rek moom moo di xale bu jigéen bi, ne ko jigéen bu amee borom kër warul def adultère ak yooyu noonu. Waaye tamit waa gi tamit ñu ne ko waroo dóor jigéen, waaw, waroo dóor jigéen. Mais tribunal nag mardi bi di ñëw la daal di joxe li nga xamante ni rek moom moo di verdict bi, ndax nag waa gi lañ koy toppee daal moom moo di coup et blessure volontaire, waaye itam tamit yor ay maanaam vidéo jàmbur yu nga xamante ni mbiru intimité la, nar ko publier. Yooyu daal lañ ko toppee. Xam naa nag procureur sax àdduna ci ngir ñu tëj waa gi 2 atu kaso, waaye daal jamono bii ndogal bi fiñ koy xaaree moo di ci àttekat bi, ndax nag moom li ñuy naan le dernier mot lui revient. Instant bi nag moom kàddu gu mujj gi moom moo ko yor, moom moo war a jàngat mbir yi, xool gravité yi fu mu toll, mu sokkee jël dogal daal di àtte ki nga xamante ni moom moo di maçon bi. Waaye daal jàppale ni daal foofee ca Mbuur démb jax na lool, liggéey naan jax, ndax wax la bu jigéen boobu neen jëkkëram dafa tukki, jabaru moodu moodu dem tëdd ak maçon ba, maçon bi di la filmer ba à la fin rek mu santaane ci loolu ngir bu ngeen tëddul mu publier ko. Loolee doy na waar mbokk yi. Acca ñu jàll ci beneen élément bi. Gars yi, beneen élément bi moo di ñaari samba boy yu nga xamante ni ñoom xaw nañoo rey waa Jurbel, ndax ñoom lenn rek lañ doon def comme liggéey, dañuy sol seen tenue douanier, Dem ci àll ba di kar foofu oto yi, di mbubboo ay douanier. Yenn saay sax bu dee yow da nga yor bagage, dañ lay arrêté. Buñ la arrêté, laaj ci yow 100 000 francs mbaa 200 000 francs. Bu ko defee kat ñu ne la kat sëñ bi kat lii sa conteneur yi bu demee suñu siège ba mën nañ ko nangu, te boobaa ay millions ngeen di fay. Mais gars yi daal ñoom seen stratégie de communication bu garaaw la ñu yor, te nag falsifier ay carte professionnelle yor ko di ki def lu leen neex. Léegi nag Yàlla nattu leen ñoom, ñu commencé leen di leen waxtaanee. Xam nga souvent oto yi ñoom képp koo jàpp rek dina wax moroom ni kat boo demee place sàngam am na ay douanier yu fa nekk, dañuy jàppaate boo yoree loo xamante ne fraude la, wala amaana sax nga yor lii di conteneur itam, boo moytuwul à la fin gars yi daal dañ lay créer. Chauffeur yi commencé ko waxtaanee, ñu ne kat ñii ñoom faaw ñu jug ci ñoom. Mais Yàlla fi mu leen nattoo ñoom ñaari faux douanier yooyu moo di dafa am benn taximan bu ñu jàpp. Taximan bi dafa yeboon lu mel ni ay suukar ak yooyu. Ñoom xam na ni loolu fraude la, mais taximan bi tam xam na ni lii fraude la. Mais vu que ñoom dañoo yàgg toppandoo ay douanier, seen communication, seen wax, seen sañ-sañ, da ngay jàpp ne kat ñii ñoom ay douanier vrai lañ, te itam nag bu ñu jàppee amaana suñu bagage mën na fee jaaree na sax dootuñu ko gisati. Ñu jàpp waa ji, li ko dalee 8 heures ba presque 14 heures ñu arrêté waa ji. Te ñoom dañoo seen oto bopp toog ci suufu garab di waxtaan, teg seen ataaya. Bu beneen oto rombee ñu taxawoo ko, waxtaan ak moom, encaissé ko dem. Bi taximan bi nag demee ba ay côté 14 heures nag ne moom léegi lenn moo fi sës, comme que ñoom nanguñu ko bindal ticket, maanaam reçu pour mu dem fay, dafa leen ne kaay ñu ànd seen brigade ñu dem. Bu ñu demee boo aman dinaa mën a gis seen chef, waxtaan ak moom, ñaan ko. Mais gars yi bu ñu déggee ñu ne leen seen chef rek, ñu xulli seen bët yi daal di tiit. Ñoom instant boobu seen xel dem na, ndax xam nañ ne kat li ñuy naan, li olof jaay naan pexe, maanaam njublang moom bis bi ñu koy def la, bis bi la ñëpp nit ñi di découvrir, ak itam bis bu ñu koy bàyyee 3 fan yooyu la. Ñoom xam nañ ni bu ñu demee ci brigade ba nañ leen jàpp avant tout, toppee leen maanaam usurpation de fonction, nga xam ni mën na ci dëkk bi loolu. Léegi ñii yi dem mbubboo ay policier, ñii mbubboo ay jàngalekat, ñii mbubboo ay journaliste, ñii mbubboo ay caméraman, alors que duñ ci lenn nag. Mais moom taximan bi dëgër bopp ne leen sawaay man daal da ngeen may daggal ticket maa ngeen bàyyi ma dem. Wax ji commencé bëri, wax ji commencé bëri. Ndeke ñoom daal au lieu que ñu comporté wu comme des douaniers, ñu daal di yeb waa ji kii taxi. Waa ji dugg ci otom, ñu ànd ak moom ba ci digg àll ba, daal di koy dóor ba yaram bi daal di ni tikki, daal di tëccu. Yemuñu foofu, ñu nangu 500 000 francs am, daal di koy yóbbaale. Li ma lay wax nii, waa ji fexe daal woo ay mbokkam ne leen maa ngi place sàngam, ñëw leen gaaw, ñaari booy daal ñoo ma jàpp. Ñoom ay douanier sax laa leen foogoon, waaye à la fin daal laa xam ne ñii ay njublang lañ, dóor nañ ma léegi ba sama yaram tëccu na. Waa ji dem hôpital, ñu bindal ko certificat médical bu nga xamante ne dafay toog 10 fan du liggéey, du def benn activité, ndax dóor yee métti. Xam naa nag bu jëloon ci xeewar yi moom dina tane. Mais waa ji bi mu demee nag porte plainte mu ci gendarmerie, mu ne leen kat sëñ bi man dafa am lu ma jaaxal, mooy seen élément yu nga xamante ni daal xaw nañoo rey chauffeur si. Ñoom dañuy gaare fenn toog yor seen tenue bu boo ni ko ñoom ay douanier lañ. Te man dégg naa à part man mi nga xamante ne sax jël nañ samay 100 000, ndax à la fin sax man moom dañ maa agressé yóbbu ko. Finalement ñoom sax xam nañu ko ñoom duñu ay douanier, mais dañoo dem ba comporté woo ay agresseur, daal di may dóor ba sama yaram daal tëcc. Gis ngeen ni ma mel. Ñooñu bind doon nekkat lii kon jot na ñu def li nga xamante ni moom moo di seen enquête, bu jëree civil sax dañuy civilu. Et pour nga xam ne takk der yi ñoo ay takk der yi, bala ngaa xam ne ñoo ay rek ñoom ñu war laa dëgmal si ñëw war laa daaneel. Waa ji gendarme yi dañoo civilu daal di yeb seen oto yàmba. Ku ne xam ne ni yàmba boobu gendarme da koy jàpp, da koy taalaat extra extra.
Utiliser ko itam pour ñaareel souvent, maanaam boo amee jën, waaw, boo amee jën, bëgg a jàpp jën, da ngay rey benn jën pour mën a jàpp yeneen jën yi. Ndax ñoom dafa coïncider woon itam ak ñu jàpp foofu yàmbaa ju bëree bëri, ñu yëpp ko seen oto civilu. Ndax ñoom jàpp nañu ñoom moom kenn du leen gisati ci àdduna. Fañ naan ka ren lañu kalu, gaa yi civilu mel ni ku yëkk seen kaar minicar bu ndaw. Gaa yi arrêté leen, ñu ne Faal ñun kat gaa yi xam nga rek dañoo yor suñu yàmbaan yi, duñ leen ko nëbb. Léegi nag nañ waxtaan na neex. Gaa yi xam nañ kon ñoom tey dal nañ ci kaañ, yaakaar ni que ñoom mën nañoo dagg boppu gaa yooyu noonu. Mais à la fin bi gaa yi waxtaanee dem bay génnee xaalis, ñoo jàpp ne xaalis la ñuy génnee, ñu génnee mënut ak arme, ne leen bu ngeen di bëgg ñu leen di rey, taxaw leen. Noonu lañ leen neutraliser, daal leen di yóbbu. Bu ñu àggee ci enquêteurs yi, ndeysaan, ñu laaj leen: yéen la moo leen dugal ci lii? Kenn ki ne non, man maa jaaroon armée, xam nga, daal di libéré. Moo tax nag ma xam ni kat am na ay pexe yoo nga xamante ne su ma ko amee, comme que miin naa langage soldat, dinaa mën a dund ci kaw gars yi quoi, ndax nag dëkk bi dafa tar. Moom daal loolu la joxe comme explication. Mu ñu ne ko ah, mu ne waaw. Keneen ki ñu laaj ko, mu ne man kat dama doon liggéey, menuisier laa woon, mais dama gëj a am ay chantier quoi. Moo tax te sama waa ji sama doom dee quoi, man ak moom ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Bi ma joxee plan bi nag, ma xam ne lii dox na, ñu commencé ci. Ñu laaj leen: mais yéen, est-ce que da ngeen doon sàcc gars yi? Ñu ne noonu duñ sàcc, ñu ne ñëw taxaw ak gars yi, laaj leen li ngeen laaj, ñu jox ñu, ñu avancé ma ñoom itam ñu avancé, jeex na. Benn yoon lañ agressé, te loolu sax erreur la woon quoi, ñu nekk benn taximan, ndax kooku daf ñoo teg di gars yi enquête leen ba à la fin nag, mais nag kon yéen ñi yéen a xaw a rey waa Jurbel, kaay leen. Gars yi jël leen. Démb itam ñoom lañ leen yóbbu ci procureur de la République ngir mu waxtaan ak ñoom. Gannaaw sax moom leen dégloo, moom li ma leen xamal leen moo di yéen sëñ bi, yéen seen cas dafa critique, ndax yéen ñu ngi leen di toppee usurpation de fonction, association de malfaiteurs. Ndax association de malfaiteurs moom, bu dee ñaari nit képp, association de malfaiteurs la ko yoon di wooyee. Waaw, nekk leen ñaar rek yéen, waaw, jëkkër ak jabaroo, ñaari xaritoo, ñoom ñëpp daal. Mais bu nit ñi xasee mat ñaar képp rek, loolee usurpation de fonction lañ koy tuddee. Beneen bi itam moo di dóor nit ki ba gaañ ko, daal di nangu alalam. Beneen bi itam moo di daal di yor arme moo nga xamante ne amoo ci benn autorisation. Mu nekk nag ay mbir yu nga xamante ni ñoom toppee nañ leen ko. Te sax suñu naataango bi nee na ñoom dem nañ ba sax nekkat kii di procureur, est-ce que duñ ko régler à l'amiable? Ñun kat dañoo juumoon. Procureur ne leen sëñ bi fanaan yi rek, waaw, mu ngeen demee mos fële xam lu ngeen fay daj, bu ëllëgee di ngeen jub. Kon gars yi, mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam bëri na lool ci réew mi, ndax nag yenn saa yi nit day ñëw sol tenue, nekk ci koñ ay ati at, jàpp ni policier la, di nax gars yi, di dóor ñii, dem naan mairie laa liggéeyee, ñii naan ay terrain laa jaay ak extra extra. Kon daal mu nekk nag mbuxum mu nga xamante ni mu ngi bëgg a rey waa askan wi, mu ngi bëgg a rey nit ñi, ndax nag nit ñaa ngi dee de. Waaw, da ngay xëy léegi nit ñëw sol ab daraam ne la kat man sëriñ nangam laa, nangam laa sant wala nangam, lekk ci yow xaalis, enquête ne dem seen yoon. Alors que ñoom ñëpp nag boo xoolee ay trafiquant de personnalité lay. Kon nag loolee xew ci Jurbel mu nekk nag mbir mu doy waar. Waaye nag su si itam il faut ñu yeewu. Gis nga boo nekkee ci tali gis koo xamante ni sa xel dalu ci moom, ne ko bindal ma wala ñu dem poste, waaw, fu seen poste police nekk wala gendarmerie, ñu dem ngeen bindal ñu. Ndax nag yenn saa yi nit ñi dañuy taxaw, dëkk bi tar lool, du ñu am dépense, taxaw mbubboo comme gendarme ba policier, lekk la avance, alors que ñooñu duñ ci leen nag. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, kaa bu xew mu dégg ngeen ko, mooy maçon bi doon ci kom jaay jabaru jàmbur ba far Yàlla nag di ko filmer, ñu mujjee koo téye. Beneen bi nag itam mooy ñaari samba booy yi doon mbubboo comme douanier ak agresseur, ba à la fin gis ngeen duñu mujjee. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégte ni ngeen ànd ak ñun seen émission bii di Li Xew Sénégal. Di leen jot léegi suba ak jàmm, dina ngeen jëf mbokk.